Mbokku Sénégal, waa àdduna laay wax, waa diaspora ak rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay doomi Sénégal yi nga xam ne yéen a nekk fépp ci àdduna bi. Ñi ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di kontaan ci tànn ak ànd bi ngeen di ànd ak ñun altine bu jot nag, ci kàttanu Yàlla, ñuy toogandoog yéen fii di waxtaane li nga xam ne moom moo soxal liy jëm ci wàllu diaspora, ci seen dundin, ci seen nekkin, ci lépp loo xam ne rek soxal na leen. Tey jii nag dañuy ñëw ci loo xam ne lu am solo la, ndax ki nga xam ne mooy président Poète da doon wax naan culture moo nekk ci début ak fin wu développement durable boo mën a gis ci àdduna. Culture dafa am solo. Sénégal bu njëkk ba nag dañ daan gis ni président Senghor, rawatina président Abdou Diouf ak ñi fi jaar ñëpp, dañoo fonk culture ba nga xamante ne bii dañ daan jël avion présidentiel di ci dugal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Sorano yi, di leen yóbbu. Bu ñu waree dem cim réew, dañ leen fay yóbbu ay weeri Yàlla, ñu nekk fa di jël li nga xam ne moom moo di suñu culture, di ko fa transporter, di ko fa yóbbu, ba bu ñëwee ci réew ma dootuñu laajte lan mooy Sénégal, ndax boo xamee culture dëkk, xam identité dëkk ba, xam lan mooy dëkk ba. Lu jiitu loolu nag, cercle de la jeunesse bu Louga. Bu ñu waxee cercle de la jeunesse bu Louga nag, ñëpp xam nañ ni ay ndaanaan rek a fa daan nekk. Culture ñu ko daan dund, muy mag ñu baax ñi nga xam ne démb ñoo daan yëngu ci wàllu culture, di jël li nga xam ne moom moo di destination Sénégal ak caada, di ko wërale àdduna bi. Loolu yëpp ci xeetu diaspora la. Ci loolu nag am koo xam ne donn na leen, muy seen doom di Samba Ndiaye, di El Hadji Samba Ndiaye, nga xam ne nag ñu gën koo xam ci turu As Ndiaye, di promoteur bu mag, di koo xamante ne nii yàgg na fële ca Espagne, yàgg na ci Europe, yàgg Europe di jaay li nga xam ne moom moo di destination Sénégal, jël nag groupe ballet bu mag taxawal ko fa, am fa école de danse, di jàngale fecc, di jàngale culture li nga xam ne moom moo di suñu réew. Ndax culture kat dafa am solo, te ku ci sukkandikuwul doo fonk sa bopp te doo xam yaay kan, te développement dina la jafe. Moom loolu la comprendre. Kii nag moom mooy initiateur li nga xam ne moom moo di ballet jàmm. Moom nag demoon na Espagne ca atum 1992. Balaa loolu nag dem na Munich, dem na Stuttgart, daal di wërale li nga xamante ne ànd ak kii di cercle de la jeunesse bu Louga, nga xam ne dafa nekk lu rëy ci histoire culture ak ci caadawu Sénégal. Ba tax na nag mu dem nag mujj gi toog fi nga xam ne moom moo di Espagne depuis 1992, di fa def liggéey bu am solo, di jàppale ay doomu réew mi, di jàppale doomu Sénégal ñu yore raaye réew mi ci wàllu caada, ci wàllu culture. Tey jii moom lañ leen di dalal seen émission Diaspora. Ginnaaw bi ñu nuyoo ñëpp nag, nga xam ne nag mooy seen émission Diaspora altine bu jot, dañuy dalal nag Mass Ndiaye, El Hadji Samba Ndiaye mooy tur bi dëgg. Dañ lay bàyyi nag nga nuyoon teg téléspectateurs yi, nuyoog waa diaspora, nuyoog waa àdduna ci émission bi la tey.
Waa Kebs, maa ngi lay nuyu. Di la gërëm ci invitation bu rëy bi nga def tey. Artiste laa, yàgg naa ci art bi di ko def. Tey mooy jour bi nga xam ni tey maa ngi toog ci plateau télé bi pour mën a wax lan mooy sama liggéey. Bala maa àgg foofu, damay nuyu sama ndey, sama baay, Alaaji Demba Jee Njaay bu Louga, Fatou Mbacke Mbay, di nuyu sama famille yëpp, di nuyu sama soxna Maam Xuja, di nuyu sama doom Serigne Fallou, Papa Demba, Papa Ndiaye Dior, di nuyu sama mag Badara Ndiaye mi nga xam ne mooy suñu papa.
Dëgg la.
Te lépp lu man tey moom la. Di ko delloo njukkal, di wax tamit ni sama ñëw fii tey mooy ñëw pour wan lan mooy culture, lan mooy bale. Man dama yaroo ci bale, màgge ci, xam xawma lu dul bale. Lu ma mën a am sama àddina bale la, parce que moo ma yóbbu cercle de la jeunesse bu Louga. Ma dikk nag tey bëgg a wan Sénégal lan mooy bale, lan mooy fecc.
Dëgg la.
Moo doon sama ñëw tey. Di la ci gërëm bu baax it ci toogaay bi.
Dëgg la. Bu ñu la déggee bu baax, As, wax nañu léegi El Hadji Demba Dieye Ndiaye, nga xam ne moom mooy sa papa, sa waajur bu góor. Mu nekk nag loo xam ne dañ daan gis Senghor, nga xam ne dafa jëloon culture placé ko foo xam ne fu sori la. Laataa mu daan dem ci réew, maa ngi wax léegi ci Sorano, waaye gëstu bi gën na yaatu ba ñu xam ne laataa Sorano ñu daan jël ñi nga xam ne mooy ballet national bu Sorano, daan ko yóbbu ci àdduna bi, ñuy def tour du monde. Cercle de la jeunesse moo daan njëkk a def loolu ca Louga. Ñu bëgg nga ñëw ci léegi rek, ndax bu ñu tuddee sa papa xam ne percussionniste la woon, moom ak ki nga xam ne mooy Alaaji Dudu Njaay Rose.
Waaw, dëgg la, cercle de la jeunesse dafa nekk lu am solo ci du Sénégal rek, Afrique gépp, parce que avant ñuy wax Sorano di wax ay kenn, cercle moo njëkk a génn fii ci Afrique, dem Europe, Taxawal la wane lan mooy culture. Booba Sorano amul, dara amagul. Ñun nag ñu meññ ci ñoom, dañ daan jóg lu toll ne avion présidentiel Senghor bu cercle masanam tourné, day wàcc avion bi, daal di jël avion bi jox ko cercle de la jeunesse, ni leen dem leen tourné. Loolu nag lu am solo la, te ñoom dañu doon dund culture. Ma gis ni culture nag moo war a indi lépp, mooy lépp daal, lépp ci àddina rek. Pour nga am ay nit, pour man nit ñi xam ma, pour nit ñi xam keneen, culture la. Ba fii ma nekk tey, mën naa ni culture moo tax.
Waaw, moo ko
Lu toll ne TFM tey, culture ko jur. Kon culture dafa am solo ci àddina. Pour ñëpp ñëw, pour tubaab bi ñëw fii, monde bi ñëw fii yëpp, culture bi boo leen ko gën a wan, ci la ñuy gën a xam lan mooy Sénégal. Moo waral tax loolu. Kon li may wax mooy dañoo bëgg comme artiste ñu jàppale artistes yi ndaw yi, parce que culture moo indi lépp.
Dëgg la.
Waaw.
Culture mooy indi lépp. Ndax am sax léegi taxawal nga bale. Yaa ngi taxawal Sénégal bu baax ci diaspora bi, ci li nga xam ne moom moo di culture, ndax ku yor école de danse, yore li nga xamante ne moom moo di ballet bu rëy, nga xam ne reconnaître nañ ko fépp, ngeen di wër àdduna bi, foog naa ne loolu représenté Sénégal, nekk ambassadeur, loolu gënu ko rëy. Waaye leneen loo xamante ne am na, mooy bu ñu waxee émission diaspora, mooy que ba nga commencé tey jii lépp, macha Allah, ñu reconnaître la bu baax. Am na foo xam ne dooree woon nga fa, ñu bëgg nag nga ñëwaat ci jaar-jaar yooyu, ndax loolu dafay am solo ci émission diaspora. Départ bi, bi nga demee déjà cercle de la jeunesse Europe moom nga demoon et tout, waaye naka nga def ba imprégné wu ba toog nag fi nga xam ne moom moo di Espagne? Début bi yombul woon, ndax loo gis tey rek am na loo xamante ne jaar nga fa.
Waa, dëgg la. Début bi li mu yombul woon mooy dem ba Espagne, ànd ak sama ñoom papa tourné ak samay mag Pape Ndiaye, Badara, Alaaji, ñoom ñëpp. Biñ demee ba foofu, Yàlla dogal ñu ni cëpp ca dëkk ba di liggéey, mu metti lool. Ñu def suñuy tournée ba pare. Bi tournée yi jeexee, Yàlla dogal ñu am benn tubaab bu naan Elena Delgado, jël nu léegi da ngeen di toog liggéey ak man. Ci laa toogee Europe pour liggéey ak ñoom. Mais ci biir liggéey boobu, après tubaab bi dafa dem, gisatuñ ko. Ci biir boobu nag galeeru naa fa galeeru bu méttee métti, nga xam ne immigré dara yomb. Léegi la lépp yomb, mais bu metti na metti goo xam ne mënuñu la kaa wax. Parce que bi ma nee cëpp, bi paree ba lépp jeex, ba groupe bi dem, sama ñoom papa ñëpp bàyyi nu fa. Ci frigidaire lañ doon fanaan.
Frigidaire.
Frigidaire lañ daan tëdd fanaan fa. Tey li may wax nii, am na ñoo xam ne maa ngi ñoom bokk nañ ko, ku mel ne Cheikh Cissé, ku mel ne Pape Fall, ku mel ne Maas.
Lan mooy frigidaire?
Frigidaire rek, ñu tëdd ci frigidaire boo xam ne yàpp lañ fay denc.
Ah, ok.
Ñu jël ko, mooy fi ñuy denc yàpp, seeraas. Ñu jël foofu di fa tëdd parce que ñàkk fu ñu tëdd. Fanaan nañ ci oto une semaine. Une semaine boobu yëpp taw bi di taw suñu kaw, mu metti loolu Europe. Bu ñu jógee metti xawal, danoo mujj dem seeti Moodu Moodu yi pour ñu dimbali ñu.
Dëgg la.
Ci biir dimbali boobu, li ma njëkk a jaay foofu pour mën a am dara, ay kawas lan ma mujjee jëndal, ma koy jaay ak ay gants. Loolu ma dund ko lool ci Europe. Sabar yeeg yi ñu yoroon yëpp doon ko mujj a sànni.
Dafa mujj yàqu.
Da doon ko sànni parce que amuñu fu ñu jëm. Ñu sànni sabar yi. Ci biir sànni sabar yi, may wër ba taseeg ay moodu moodu ku ñuy wax Njaas Mbay, mu jël ma yóbbu ma këram. Ba ma yóbboo këram ak sama xarit bu naan Massamba ak Pam Ndiaye, ñu dem fanaan foofu. Bi ñu fa fanaanee ba war a ba nga xam ni metti na ba metti, Pape ni moom day dem Italie, ma ne ko man maa ngi toog Espagne.
Te boobu xamu leen fa kenn.
Xamuñu fa kenn. Mu metti lool. Jour bi ma njëkkee toog, jël sabar yi denc ko sama wet, bañ mu kii, ñoom ñoo ma njëkk ni ma: mais yow looy doyee sabar yi? Doo sànni sabar yi, doo ñëw yow.
Nga sànni sabar yi nag neexul tam.
Waaw, mu metti lool. Ñun ma faaw daal nga sànni sabar yi. Ma daal di jël sabar yi sànni lépp ba mu des benn jémbe, ma jël ko làq ko ci gannaaw. Jémbe boobu, bi ma toogee ba mu taa, ba mu metti ba mu metti, dama mujj di wër, di wër, di wër, xamu fu ma jëm. Ma jekk laaj benn espagnol, fekk def naa fa 3 mois. Léeg-léeg ma jaay samay kawas, léeg-léeg ma jaay samay gants, di ci lekk, di ci fay sama kër. Bi mu demee ba metti nag, ma xam ni man mënumaa bàyyi aar bi. Ci laa jóge dem di laaj benn tubaab, ba mu ne ma am na foo xam ne day jaay ay bëy ak ay xar. Boobu maa ngi xalaat rek nu ma fooree jëmbe bi.
Foor jémbe ci biir Espagne gi noonu.
Waaw, bëgg a foor jëmbe bi, xaw nu may def.
Aaro ko juluk.
Ma daan ni léegi xam ni may def mooy damay dem di wër, di wër ba gis fu ñuy jaay ay bëy. Ma daal di fexe ba waa ji jënd bëy bi, ni ma ne fi boo frayee bëy dañ lay jàpp.
Waaw.
Ma ni ko sarax ma rek, mu làq ma ci gannaaw, fekk man boucher laa te sama papa boucher la, man naa fees, man naa rendi.
Te yow xalaatoo ci dara lu dul utum sabar rek.
Utum sabar rek, foor jémbe bi rek pour am lu ma tëggee.
Lii de kenn mësu koo gis.
Ma daal di rendi béy wi, jël yàpp bi sànni ko, jël der bi foore ko jëmbe bi. Bi ma ko fooree jëmbe bi nag, ci laa commencé di tëgg. Commencé di am ay benn élève, léeg-léegi moo di indi ay jémbe yu ndaw, ma jënd ci pour di joxe cours. Booba Espagne, Madrid amul jémbe, kenn du fa tëgg dara, sabar amu fa. Xamuñu luy loolu. Ci laa nag commencé di
Jour bi nga ko njëkkee tëgg, naka la ko nit ñi accueillir, tubaab ya fa nekk ak yu demee noonu, naka lañ ko accueillir?
Waaw, parce que tëgg bi, pour ma mën a tëgg, li ma njëkk a def, dama dem toog ci mbedd mi.
Waaw, foo doon tëggee sax looloo?
Ci mbedd mi laa dem di tëggee. Bi may tëgg nag, tubaab yi wër ma di ma sànni xaalis. Coono ba yëpp ma dund ko. Mais loolu tey moo waral lii tey.
Dëgg la.
Fexe ba après ci leen ma gisee benn waay buy dox di dem, benn manager bu naan Nube Negra. Ma toog noonu di tëgg, ci la ma gisee daan may invité, ma ñëw. Bi ma ñëwee lan ma dama bëgg enregistrer benn disque, te yow xam naa ni war ngaa mën a enregistrer ci disque boobu. Boobu benn groupe bu dëkk Guinée équatoriale, ñu koy wax Hijas de Sol. Bi ma commencé, bi ma enregistré nag, affaire yi commencé dox tuuti, ma commencé am xaalis, ma daal di jël kawas yeeg gaa yeeg yëpp, daal di denc roq bi.
Raser ko.
Daal di raser, naa di continuer sama aar. Loolu moo ma dugal ci aar ba tey nag may jàngal tubaab yi ay tëgg, di leen jàngal fecc. Ba pare Yàlla daf ma mayoon ci aar bi, dama daan takk jàkkaaba, dama daan def masse de feu, dama daan fecc. Loolu nag nekk sama deret, moo waral tey ma ni lii du ma ko bàyyi, lu ma mën am sama àddina dinaa ko def te naa ci dimbali ñëpp. Mënu lu dul def sama dimbali ci nit ñi.
Nekk deret weesuwul li mu def, ndax dem ba diggu Espagne, affaire yaa ngi tar métti, as amut lu muy def lu dul wut fa bëyam di foor. Moom lu mu fooree sabaram rek la ko doo lay wut. Waaye nag loolu yëpp muy wone rek ne culture moom moo ko ñor. Nga dund ay coono ak ay jafe-jafe yoo xam ne forgé na la tey ji ba tax nga daal di terewul nga jàpp rek taw a bàyyi, toog ci mbedd mi di fa tëgg, utiliser li nga xam ne nag mooy sa culture ba nit fekk la fa ba nga mën a enregistrer disque ba mën a àgg fi nga toll tey. Macha Allah, mu nekk loo xam ne lu am solo la, di wane ne culture permettre na nit ci li nga xam ne moom moo di diaspora mu daal di génn ci li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi. Mu mel ne nag wër ngeen àdduna fu nekk, Tunisie, bu ñu xoolee feuille bi nga xam ne moom nga ma jox rek, tournée yi ngeen di def par at, mu mel ne macha Allah bëri na ni ngeen di représenté, parce que festival yi dinaa ci ñëw léegi ci kanam. Yemul Espagne rek, ah, groupe nga taxawal, muy groupe boo xam ne ballet la, mais ballet bi aussi du ñëw rek di tëb di fecc. Ballet bi dafa am fecc bu ci nekk rek dafa am signification, fecc bu ci nekk dafa am loo xam ne moom lay représenté, te loolu foog naa ne lu am solo la ngeen am ay chorégraphe. Loolu lan moo ko wund? Du woon ñëw noonu rek, parce que culture Sénégal boo koy représenté aussi, il faut nga maîtriser ko, foog naa.
Waaw, dëgg la, parce que li am solo mooy fecc dafa yomb, fecc tànn beer dugg fecc dafa yomb, mais def loo xam ni créé ci benn chorégraphie boo xam ni tey Tubaab bi danañ xam ni yow li ngay liggéey lan la.
représentation lay nekk.
Bi ma demee ba xam ni affaire bi du naxaate, dem rek tëgg for dara, non non, dama créé ni man ballet ma fi indi te xaw ma lu dul ballet, naa créé ballet. Ci biir création ballet bi, ma xam ci benn waay bu am bu liggéey ci art bi lu am solo, ñu koy wax André Dramé. Moom moo yor ballet bi ak Abba Sagna. Ñu fekk ma Espagne, man leen léegi man damay ñëw Sénégal créer ballet, léegi su ngeen demee ngeen xaar ma ma ñëw. Ci laa takkee samay bagage yépp nag, daal di daw si Sénégal, ñëw créer ballet Jàmm. Bi ma koy créer booba du pour man, dama créer pour Sénégal ak képp kuy fecckat rek, parce que gis naa ni tubaab yi ni ñu bëggee fecc ak ni ñu bëggee ballet ak ni ñu ciy toppee, ba Yàlla dogal na ma xam ci ñëpp. Ci biir loolu ci leen créer ballet Jàmm. Te lépp loo gis ci àddina jàmm la. Même fest bi maa ngi ko tudde fest jàmm. Loolu nag li ko loolu laa créé ba tax ma ñëw fii créé ballet Jàmm. Ci biir loolu ñu ciy dem tournée, dem nañ ci Chili, dem nañ ci.
Waa Chili moom, naka la contact bi demee ba ngeen dem ba Chili yóbbu fa turu Sénégal aussi?
Voilà, li ko waraloon nag mooy damay taseeg man.
Chili sori na de.
Sori na loolu, mooy fin del mundo. Espagnol mooy wax fin del mundo, fin du monde. Chili li ko indi mooy dama am benn festival bu ma joué ji fële Saragossa, tasanteeg benn waay bu naan Pedro. Mu gis ñu li ñuy def tey doon groupe, parce que ñun fu ñu dem rek ci àddina, Sénégal lañ fay taxawal. Parce que même bu ñu dem sax dañuy laaj suñu drapeau. Bu ci biir loolu nag danaa fa tase lu mat ay 20 groupes.
Groupe bu jógee Chili, groupe bu jógee Amérique.
Fu ne ci àdduna.
Fu ne ci àdduna.
ku ci ne Indi li nga xam ne moom mooy sa culture dëkk.
Li ma ci gën a neex mooy ku ci ñëw nag, sa culture dëkk ngay indi, te boo ñëwee da ngay indaale say autorité. Loolu moo ma gën a nag xaw a am tuuti ci lu may metti, mooy suñu autorité la ñuy yóbbu, la ñuy indaale ba pare yor seen dëkk di ko jaay comme tourisme, comme ñoom ñëwuñu rek pour fecc dem. Parce que kenn ku ci fecc rek, damay yéegandoog ministre ci kaw scène bi muy fecc. Damay yéegandoog ay maire yi dëkk, mu leer kii maire la ba pare sol déguisement am yéeg ci kaw scène bi fecc.
Waaw, dëgg la As, mu mel ne loolu lu am solo la li ngay wax noonu, te foog naa ne loolu lu ñu war a encourager la, ah. Parce que yaa ngi jël nekk ambassadeur u Sénégal un peu partout à travers le monde. Xam nga ni Chili boo fa demee yóbbu fay sabar, yóbbu fay jéembe moom, defe naa ne dina tax xel yi des ñuy laaj Sénégal ba war fee mën a ñëw, te loolu nekk na lu am solo. Ci kaw loolu nag, As, ñu gis itam ni ay xale ngay liggéeyal, ay xale yoo xam ne dañoo jóge fii, bàyyoo ko fi, dem fi nga xam ne moom moo di Espagne, ngeen nekk fa di liggéey. Waaye fan yi passé rek am na représentation bu am solo boo xam ne def ngeen ko. Naka la tudd déjà?
Waaw, boobu spectacle mi ngi tudd Coono du réer.
Coono du réer bi am na lu mu jur. Kon defe naa ne tontu na wax ji, mooy coono du réer borom.
Waaw, coono.
Am na lu ci ñëw lu am solo loo xam ne képp kuy immigré moom ngay wut. Ñëwal ci loolu.
Coono du réer dañ ko créé, yóbbu ko Espagne. Théâtre la ak danse. Bi Yàlla dogalee suñ tournée bii ñu mujj a def, te Yàlla dogaloon ñu def ci Suisse, dem ci France, ci Bercy bi. Ci biir loolu ñu créé benn théâtre boo xam ne Coono du réer lañ ko tuddee. Ci biir loolu nag, bi ñu demee ñu créé ko, dem jouer ko Segovia. Bi ñu ko joué, toujours rek problème bi gën a metti mooy nga war a dajale groupe bi, wutal leen visa, yóbbu leen. Ci biir loolu liggéey bi di gën a dem, Yàlla di gën a ubbi xéewal. Bi ma demee sama tournée bi mujj bi, te moo gën a metti sama tournée yi, parce que def nañ fi 7 mois. Bi ñu demee nag di jouer Coono du réer, kenn xamul nag booy dee jouer wala ngay fecc, kenn xamul kuy ñëw di la seetaan si.
di la Seetaan lu am solo.
Far Yàlla dogal seefu ñi nga xam ni ñooy maye kayit yi séjour ñëw seetaan si ma. Bi ma seetaanee, gis affaire bi mu neex lool, mu pare daat may woo fee, ma ñëw, munu ma ñii ñaata lan. Bi ma naan ñii ñaata lan, xaw ma lu may doyee. Ma ne ko ñii de ay 22 personnes la.
Waaw, tam nga xaw a jaaxle sax ne kii lu doyee.
Ma daal Waaw, ma daal ni kii lu mu nar ci man. Bu ne ko 22 personnes lan, munu ma wax ma ñaata lan toll, bu subaa nga ñëw sama bureau maam lu ma lax. Ma dem, munu ma waxal ñaata lan toll, ñoom ñëpp moo may leen ay kayit.
Waaw, xam nga ne lii am na solo, macha Allah.
Yàlla dogal na léegi bale bi yëpp, képp ku ci nekk rek yaa ngi kayit. Képp ku ma bëgg di jël di la yóbbu ci séjour laa lay yóbbu, dootuma la yóbbu ci dama la yóbbu nii rek. Da ngay dem yóbbu, te li ma leen yóbboo, dama leen di fayal kayit yi, di leen fay kenn ku ci nekk weer bu dee. Kenn ku ci nekk fi may toog di wax ak yow, yaa ngi toog ay, waaw, ay salarié di dem di liggéey, di xam li ngay gagné, di dimbali sa papa ak sa yaay. Loolu maa ngi koy def ci liggéey bi.
Bu ñu waxee ni As dañ ko invité tey ci diaspora, ci wàllu culture, ci wàllu li nga xam ne moom lay dund, ci comme ni nga xam ne mooy concept émission bi, képp kuy doomu Sénégal foo mën a nekk, mi ngi Espagne di fa dóor waar. Bu ngeen dégloo ci suba ba léegi li nga xam ne moom moo di jaar-jaaram ak parcours am, dina tax ñi nga xam ne ñooy seetaan, moo xam ñi nekk fii bëgg a dem la, moo xam ki nga xam ne moom moo toog Espagne ak feneen ci àdduna bi di seetaan émission bi. Foog naa ne parcours bu am solo la, ndax ki nga xam ne moo nekk ci jafe-jafe, dem ba ci diggu àll ba di ut deru bëy di ko jël pour mën a am sabar, ndax dund li nga xam ne moom moo di aar bi mu doddee ci ay waajuram, mujj di jouer ba nit fekk ko fa, yëkkati séjour may ko mboolem ñu mu àndaloon. Kon lii initiative bu ñu war a saluer la, te loolu liggéey moo ko ko may. Foog naa ne lu am solo la. Du ñu def nag lu du jël premier téléspectateur bi nga xam ne moom moo nekk en ligne rek ci émission Diaspora, gannaaw ñoom ñooy borom. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sëñ bi, na nga def? Noo tudd ak foo ñuy woowee? Allo, allo.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Wax ah Samba moom ma déglu.
Waa As ak lay déglu bokk.
Ah.
As.
Waaw.
As ji.
Kanci.
Man la.
Papis.
Moustapha Ndiaye, xam nga
Moustapha Ndiaye, fooy wootee?
Ala Samba, maa ngi Nouakchott.
Ah.
Nouakchott.
Nouakchott, na nga def?
Sëñ bi, da ñuy baal nga wàññi télé bi tuuti rek, ndax ñu As mën laa dégg bu baax.
Ah.
Da ngay wàññi télé bi, da ngay wàññi sowo bi.
Bàññ laa.
Waaw, da nga koy wàññi bu baax ndax dégg bi mën a yemb. Waaye yow rek la ñuy déglu.
Ah, na nga def?
Maa ngi si jàmm, grand.
Yow xàmme ma ba tey.
Ah.
Damay wax sa xale de.
Ah.
Damay wax sa xale.
Ah waaw, waxal, waxal, loolu bëgg naa ko. Ku nekk mag xale ngay doon, ku nekk xale rek mag ngay doon.
Waaw, moom dafa mel ni daf ne Nouakchott lay wootee. Ñu koy jaajëfal bu baax, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci di ñu seetaan depuis Mauritanie. Moom ñu bëri fa ay nit ñu baax a baax ñoo xam ne rek ku ci mel ne madame Fassa, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom Rosso Mauritanie la nekk. Ñu ñëw nag ci li nga xam ne moom moo di séjour yi nga xam ne maye nañ ko. Macha Allah, yàlla na Yàlla xeb dolli. Nit ki nga xam ne mi ngi la doon seetaan booba, xalaatoo sax li nga xam ne moom lay def. Loolu initiative bu ñuy saluer la, As di ci kontaan, ndax doomu sénégalais la, mooy jur li nga xam ne moom moo di économie dëkk bi, di ko gën a jëmal ci kanam, ndax nag immigré yi li ñuy dugal dafa bari, macha Allah.
Waa, dëgg la, parce que immigré du dem rek ñu koy tuddee immigré. Immigré mooy dem liggéeyi. Parce que même fii Sénégal, boo fi toogee sax te góorgóorlu, da ngay am dara.
Dëgg la.
Waaye Yàlla mooy may nit ki muy tukki. Am na ñu bëgg a tukki te mënuñu ko. Mais boo demee immigré, da nga fa war a liggéey loo xam ni boo ñëwee Sénégal ñu ne: "Ah, kii kat dem na liggéey mais ñëw na." Mais lépp da nga koy teg ci liggéey.
Dëgg la.
Du ay tukki, du ay kii, parce que dem tëgg jéembe, dem tëgg sabar tamit liggéey la.
Liggéey la.
Parce que tey boo nee tey li gën a garaaw ci àddina, nga ni cëpp gàddu sa jéembe, ànd ak sax koo xam ne dafa costume, na nekk sax ministre wala mu nekk ku mën a doon. Soo ne yow la ni jëkk a xool, yow borom jëmbe bi. Te am na ci loo xam ne daan naa dégg sama papa daan ko wax: balay kooku am fu mu fanaan, yow ñu jël la sax nga am foo fanaan. Te li la koy may mooy deru bëy bi ak jéembe bi nga xam ne moom ngay Loolu nag mu am solo.
Moom nga yore. Loolu am na solo torop, ndax loolu yëpp ci caada lay dellu si waat rek ak cosaan lu mat a fonk la. Ñu jël keneen ki nga xam ne moom moo nekk en ligne, suñu mbokku téléspectateurs yi woote. Allo?
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kebs, na nga def?
Waaye maa ngi sant bu baax, soxna si. Noo tudd ak foo ñuy woowee? Fooy wootee Mauritanie?
Waaw.
Tur bi nan la?
Ay, Khady Seck.
Waaye Khady, kontaan naa ci yow, yow rek la ñuy déglu.
Gambien laa. Nekkoon naa foofu mu nekk fay noonu, mais vraiment. Moom kon jàmbaar la.
Dëgg la.
Ndax ku nekk à l'étranger ba nga mën a def loolu, vraiment war nga sant Yàlla daal.
Dëgg la.
Sincèrement, loolu rek laa amoon li ma doon wax ci moom.
Waaye wax bi rafet na, Khady.
Waaw, te ngeen dimbale ñu nag, ñi nekk Mauritanie dañoo xaw a sonn fii nag.
Waa, naka ci naka?
Ah, ci lépp affaire séjour rek. Ay arnaque ji kenn xamul daal, vraiment.
Affaire séjour daf leen sonal.
Daf ñoo sonal fii. Encore naar yi may ñu jàmm aussi. Waaw, vraiment loolu moom dëgg la moom, sincèrement parce que ku wax ak waxul yëpp yaa ngi souffrir fii. Waaw.
Waa Khady, loolu la, émission bi yéen a ko moom. Am naa yaakaar ne dégg nañ ko, ndax ñun relais la ñuy nekk rek. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Mauritanie. Kon message bi jàll na bu baax, ndax toujours ñu woowee ñu Mauritanie, wax ñu jafe-jafe yi ci wàllu chauffeur yeeg ci wàllu yooyu. Ñuy am yaakaar ne buñ ko yàggee di wax rek, ñi ko war a dégg dinañ ci jot te dinañ ko saafara. Ñu lay jaajëfal bu baax, yow moomu Khady Seck wootee Mauritanie. Ñu ñëwaat nag ci li nga xamante ne moom moo di liggéey bi ngay def ba tey rek ci diaspora bi, As, ndax itam nag am na ay artiste, ay star yu mag yoo xamante ne jot nga liggéey ak ñoom. Ndax nag yaa ngi toog sa ruq rek, jotoo ko médiatiser, ndax buñ ne nag ku mel ne Michael Douglas, mu nekk nag acteur américain bu mag. Xaw ma seen rencontre lan la, bëgg naa nga leeral ko téléspectateurs yi, te loolu yépp ci jéembe bi la ak musique bi.
Waaw, dëgg la. Douglas, li nu tase mooy dafa am benn centre bu rëy fële Palma de Mallorca. Dafa am centre bu rëy, te moom fu mu daan demee wër Amérique ba doyal, bu ñëwee Espagne lay noppaloo. Dafa am centre culturel bu rëy. Benn jour am benn waay bu naan Enrique Moriente. Flamenco lay def. Moom doon woykat bu rëy, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Fan yi la gaañu. Naroon na ñëw sax même Sénégal def fi concert ak man.
Ndeysaan, As, dogguma la, ñu ñëw ci Enrique moomu, dafa gaañu, Yàlla na suuf oyof ci kawam.
Amiin.
Ñu jël téléspectateur bi nekk en ligne, door a àggali ci Enrique moomu. Allo?
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waa.
Waaw, ça va, naa def Kebs?
Maa ngi sant bu baax, soxna si, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Man la Oumou Sow, goro Tonton As laa.
Ah d'accord, yow rek la ñuy déglu. Fooy wootee?
Maa ngi fii ci kër gi, maa ngi Dakar.
Dakar, waaw, yow rek la ñuy déglu.
Waa Kebs, sama goro boobu, lu ma wax ci moom rek dama koo xeeb.
Ndeysaan.
Barke Sëñ Tuubaa, ndax sama jëkkër ci bale bi la nekk. Woon na Yàlla moo ko wutal kayit ak ñeneen ak ñeneen sax. Woon na Yàlla, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ak lépp lu mu sumb rek, Yàlla àggale ko ci jàmm ak salaam.
Allahumma.
Allo.
Allo, waa, ñu ngi lay dégg Umu, yow rek la ñuy déglu.
Woon na Yàlla, kontaan nañ ci moom trop, billaahi, suñu xol dafa fees sax, liñ bëgg a wax lépp dafa bari, xaa ma jox la sana.
Dëgg la.
Allo.
Allo, waa.
Waaw Kebs.
Waa, na nga def?
Waaw, As laa boo waxal.
Waaw, mi ngi lay dégg, As, yow rek lay dégg.
As.
Waaw, Sana.
Waaw, man sa chauffeur, sa joola.
Waaw, yow sama joolaa, sa oto biisu bale bi moom moo ko indi barki démb, parce que ma jëndal bi biis bale bi, moom moo ko dawal jóge ko Espagne indi ko, mooy Indi ko, waaw.
Moo ko dawalee Espagne ba fii. Ndeysaan.
Ah, Kebs moom kooku baax la moom.
Dëgg la.
Waaw, moom yal na ko Yàlla fay xolam moom.
Dëgg la.
Waaw, moom sama doomu ndey la.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf. Allo.
Waaw.
Waa, kooka?
Babacar. Waaw, Kebs, man la Babacar, benn rakam bu nekk ci kër gi.
Dëgg la.
Maanaam dañuy wax ci mbaaxam rek. Waaw, di wax ne daal maanaam moom li muy yóotu daal ak fi mu bëgg a yegg, Yàlla ko fa suñu borom yeggale. Kontaan nañ trop ci moom.
Dëgg la. Jërëjëf, li ñëpp wax daal lay dëgg, ndax buñ ne baax na ñu ne ndax mbokk yaa ko wax. Te foog naa ne lii firndeel na ko. Ñu ñëwaat ci Enrique moom nga xam ne artiste bu mag la woon ca Espagne te gaañu.
Waaw, moom artiste bu mag la, flamenco bi espagnol di wax, nga xam ne moom rek lan bëgg seen àddina.
Waaw, mooy seen pecc mi.
Voilà, ma ngoog, waaw. Léegi nag mu ni ma léegi mu ñëw di bëgg a enregistrer disque. Fekk ñun avant yoon maag Maas ak Pape enregistré nañ benn disque ak Alaaji.
Mooy sa frère yi nekk foofu nekk ci aar bi.
Waaw, ñu nekk Espagne, am na tamit ñu nekk Suisse, France, ñun Yàlla moo nu suturaal ñu tas ci Europe.
Macha Allah.
Macha Allah. Ak Baye Magat, Sëñ Ibra, Mam Mor Thiat. Waaw, ñoom ñëpp vraiment ñuy dund ci aar bi, te lépp luñ mën am nag suñ baay moo nu ko may. Parce que si côté yaay, par exemple sama yaay moom ci côté Samba Diarra Mbaye la bokk. Waaw, sama papa moom moo gën a tàmm sabar yi.
Dëgg la.
Moo tax ñun ci côté bépp mënoo nekk sëriñ, mais mënoo tëgg nag sabar. Yàlla dogal loolu, Enrique di déglu disque yi, wax dëgg Yàlla déglu na ñëpp ba déglu suñu disque, daan ni léegi dama bëgg enregistrer ak yéen. Mais enregistrement bi doublage moo koy def. Ci laa xamee doublage. Mu ni léegi day def benn disque boo xam ne day jël da koy def Africa Cuba kaay. Cuba mooy cubain yi. Am na benn musicien bu rëy bu naan Los Beexo Santiago. Ñooñu ay màggat lan yoo xam ni am nañ presque 100 at bi ni ba léegi ni ñi ngi dund. Mais ñoom wooy rek la ñuy def, ñu jël nu ñu enregistré disque bi ak moom, mais boobu ñu ngi ko enregistré woon ci maison disque bu naan Virgin. Boobu maison disque boobu nag mi ngi dox. Mais bi Yàlla dogalee Enrique gaañu, ci la loolu lépp Yàlla dogal arrêté. Mais disque boobu da doon wër monde bi. Léegi disque mi ngi tudd Africa Cuba Kaay.
Kaay.
Waaw.
Loolu xam naa dinañ am occasion nga andil ñu ko fii ci TFM. Ñu mën a koo jëriñoo. Lii yëpp rek pour wane ne suñu invité tey As Ndiaye la, moom ci wàllu culture la yëngatu, pour wane ne culture mun na permettre nit mu andi ci économie lu bari, culture mun na permettre nit mu wane boppam, wane identité am ba ku ko gis rek fonk ko, te moom loolu lay liggéeyee fa mu nekk. Moo tax ñu invité ko tey Diaspora. Ñu jël beneen téléspectateur bi nga xam ne moo nekk en ligne. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo tudd? Maa ngi sant. Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Faana, Faana Ngom.
Faana, foo ñuy woowee?
Bëgg sama dirigeant bi As Ndiaye rek laa soxla.
Waaw, mi ngi lay dégg.
Li mu wax lépp dëgg la.
Ah, c'est dommage Fana, ñi ngi xaar mu dellu si waat. Mu mel ne nag nit ñaa ngi woote pour dugg def ay témoignage, waaye ñu ñëw tamit ci li nga xam ne moom moo di wàllum diaspora, wàllum immigration. Yàgg nga Espagne, peut-être Yàlla permettre na la suñu borom, macha Allah, nga sukkandiku ci li nga xam ne moom nga xam, moom nga nàmp, ba yóbbu ko fi nga xam ne moom moo di à l'extérieur di représenter Sénégal. Mais tam crise am na ci àdduna bi, na mu daan doxee doxeetu ko. Xëy na école yi, élèves yi nga daan am sax ñu ñëw di kii, est-ce que wàññeeku ñu, As?
Waaw, léegi nag man li ma gën a def, daan naa joxe cours, mais léegi gars yi dañ maa génn ci tëgg mi. Comme ku mel ne samay jarbaat Njoba.
Ñoo jël relève
Cheikh Fall, Alseyni, ñoom ñoo jël affaire yi. Léegi Alaaji tamit sama mag la, ñu bokk ndey ak baay. Moom it moo jël cours yi. Ñii boo dee xool, kii sama jabaru mag la, Irma, Alaaji, ñii ñëpp ay.
Waaye xam nga ne lii dafa rëy, ndax lii mooy yóbbu culture Sénégal.
Waaw.
Jël ay tubaab nii di leen jàngal ñuy tëgg ay jéembe nii.
Waaw, Dëgg la, te boo dee ñëw ñoom ñëpp dañ lay bëgg a topp, te kenn ku ci nekk cadre la, soit nga nekk avocat wala nga nekk notaire, wala nga nekk lu am solo, wala nga nekk ku bari doole.
di def cours yi.
Ba daaw dañ ma topp, daaw 60 personnes topp nan ma, mais biñ ñëwee fii amoon nañ possibilité, dañoo bëggoon a gisanteeg ministère de industriel pour ñoom ñu financer Sénégal, def fi ay usines. C'est-à-dire du fecc mi rek, mais ñëw pour jàppale.
Jàppale Sénégal.
Voilà, c'est-à-dire daaw indi naa fi ku naan Iñaaki, def naa nag ay pexe yu nekk Pour mën koo yóbbu, pour ñu mën ko parce que dafa am ay projet. Ba léegi mi ngi toog ay projet am pour ñëw def ko, te moom mooy directeur ballet bi, comme man ni ma nekk directeur ballet. Mais dafa am usine yu am importance yu bëgg a taxawal Sénégal.
Xam nga loolu souvent dañu koy faral di wax, dogguma la sax, mais dañuy dénoncer souvent ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, dañuy am seen ay projet mûrir ko, moo xam sénégalais bi la wala sénégalais bu ànd ak ay partenaires indi leen ci réew mi pour ñu investir. Mais bu ñu ñëwee souvent day am ay lourdeur administrative, dinañ leen yàggal, dinañ leen yéexal, ba ñu ci bëri dañuy mujj gedd wala ñu découragé daal di bàyyi dellu. Te loolu foog naa ne lu ñu war a waxtaanee la as. Kon ñoom ànd ngeen ba fii, te ñoom waxuñu sax ci wàllu culture, waaye dañuy wax ne dañu bëgg implanter ay usines fii.
Voilà, dañoo ñëw fecc, ci biir fecc mi dañuy ànd ak seeni, parce que ñoom Yàlla moo leen may, parce que dañu bëgg culture. Li gën a garaaw mooy ñoom duñ bàyyi culture. Ba ba ñuy màggat, ba ba ñuy am 100 at, dañuy fecc. Mais ci biir loolu dañoo yor seeni projet yu am importance.
Waaw, nga xamal leen luy Sénégal ba ñu bëgg ko, ba bëgg fee ñëw investir.
Ba léegi am na koo xam ne dañu ma tey su fekkoon may ngeen ma dara ma ñëw Sénégal, damay ñëw fu ndox dootul ñàkk Sénégal. Barki sëñ Baara. Nii la ma ko waxee, nee na ma su ma ñëwee rek ak projet bi may indi, ndox dootul ñàkk Sénégal.
Te yow pourtant dem nga rencontrer ñi nga war a rencontrer, mais
ba léegi aw ma temps pour mën a dem yóbbu loolu. Te projet yooyu gën a tuuti ci projet yi ñu am.
Waaw.
Te loolu suñ gën a problème ñun, ndox.
Dëgg la.
Waaw.
Mu mel ne loolu lu am solo la. Boo demee cim réew da ngay fexe loo andi sa réew ngir mu jëmale ko kanam. Mu nekk loo xam ne lu mat a saluer la. Est-ce que mën nga ñëwaat ci, maa ngi lay laaj ne la ndax crise bi wàññi na dara ci li nga xam ne moom moo di la am ca Espagne, parce que Espagne ni ko crise bi laalee, foog naa ne raalewu ko benn dëkk ci Europe. Ñu jël ki ci ligne ba pare ñëw ci loolu. Allo, allo. Waaw, As, dafa mel ne nag mbir mi dafa saturé.
Waaw, metti na de. Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñu jël kii nekk ci ligne bi, dafa mel ne demul. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi tudd Absa, Dakar lay wootee.
Waa Absa, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi ak invité bi, As.
Waaw, dama bëggoon wax ak Balabaas.
Ah, kii du Balabaas de, kii de As Ndiaye la.
Kuy Balabaas?
Kooku sama mag la.
Ah, sa mag la, day tooñ.
Day tëgg nag, mais bu doon tëgg mooy génne basse bi. Comme basse bi muy génne nag ñu tudde ko Balabaas, mais sama mag la, ñoo bokk benn baay, mi ngi Espagne, moom it day tëgg. Tama lay tëgg.
Ndeysaan.
Te mooy génne basse, mooy yor ball gi. Ball gi moom mooy génne son bi quoi.
Ah, moom jigéen la?
Moom góor la.
Góor la, ok.
Waaw, Maguette Ndiaye la tudd. Góor la, mais am naa beneen mag bu jigéen bu yooyu bu tudd Maguette Ndiaye.
Ndeysaan. Dëgg la. Mu mel ne nag loolu am na solo. Léegi xam nga lan la ñuy def? Dañuy jël, maa ngi la doon laaj ci li nga xam ne moom moo di crise bi.
Waaw.
Ni mu laalee Espagne. Espagne dégg naa métti na torop.
Waaw, metti na lool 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 lool. Boo fa mënoo xam daal. Moo tax maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk fii te nekk Espagne, Sénégal, ñi nga xam ne ñi ngi fii ñuy dimbali di bàyyi ñi ni leen di fitnaale, yenn yóbbante yi ñu leen di laaj ak coono yi, parce que wax dëgg Yàlla metti na. Ñun sénégalais, Afrique danoo tàmm crise, ñun dañ cee judd yaru ci. Dama naan ñun, waaw, ci la, waaw, ñun ba nu yeewu ba nu juddoo ba léegi crise rek Miis nañ crise.
la. Miis nañ ko.
Mais nag ñu nekk fële lay gën a jàpp. Parce que ñun li gën a garaaw mooy buñ amee lu metti rek, suñ tëggee fecc woy rek, buñ ko reyee rek day daal di jeex. Dañuy am naqar léegi léegi nga toll fële gis benn Pape Diouf bu génn ci télé bi nga kontaan sa xol sedd, wala nga gis benn Fatou Gueye woy sa xol sedd, wala Mbaye Gueye Faye, wala benn Saneex. Parce que ñooñu dañoo bokk ci man daal.
Dëgg la.
Faaw ma leen Waaw, bu ko defee ñooñu day indi lu bari sa biir xol.
ñoo lay daane la.
Ba tax na ñun crise bi lu metti metti ñu ngi ciy génn, dañuy jéem a góorgóorlu ci jéem a def lu ne, te concert ak spectacle moom du mën a dañ, mais day wàññi. Parce que Boo amee benn cachet bu mag da nga koy wàññi.
day wàññi. Waaw.
Ba mën a jouer ji, mën a liggéey, parce que ñun duñ dem di liggéey maçon, xamuñu ko. Fecc ak tëgg ak woy la am, kon ñun dañ ciy jàpp rek.
Dëgg la. Ñu jël kenn ki nekk en ligne, As. Allo.
Waaw, salaamaaleykum Thiat.
Waaw, maaleykum salaam. Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Man maa ngi tudd Bàcc Dem, nekk nijaayu Asu. Te Nouakchott.
Waaw. Fooy wootee, Bàcc?
Nouakchott laay wootee. As Ndiaye moom sama jarbaat la, moom laa bëgg nga paas ma ko.
Waa, jëlal, ñi ngi dégg.
As Ndiaye.
Waaw, Bàcc.
Man la sa nijaay Bàcc, maa ngi lay woo Nouakchott.
Waaw, sama nijaay, waaw, sama maam léegi laa ko jot.
Sa maam léegi nga ko woo téléphone.
Léegi laa ko jot, waaw.
Ah, maa lay siyaar, kañ nga ñibbi si?
Ñëw naa fan yi.
Ah waaw, sama jarbaat, sa nijaay na ma dara de.
Waaw, maa la raw, maa la raw, nijaay.
Waaw, sa nijaay day indi di përti përti ci dëkk bi rek.
Yàlla baax na, Yàlla na sëñ Fallou jàppale, dana baax.
Waaw, ak sa amiin, waaw, xaaral ma jox la sëñ Ndiaye Diouf.
Jox.
Allo.
Waaw, Ndijaay.
Allo, As.
Waaw, Ndijaay, waaw.
As, man la sëñ Ndiaye Diouf.
Waaw, dëgg la, yaa ngi si jàmm.
Naka def?
Ñu ngi sant rek di góorgóorlu, Ndijaay.
Na ma daal rek, sëñ Fallou rek lépp ay baax.
Waaw, sëñ Fallou rek, sëñ Fallou rek.
Waaw, ndax man tey sax laa ñëw nii rek ma ñëw doon man tey émission bi nii, moo tax ma lay woo nii.
Dëgg la, dëgg la, Tons.
Waaw, waaye xam ne rek moom bu yoon jeexul rek waa xel du jeex.
Dëgg la.
Ndax yow suñu jarbaat nga te ku baax nga.
Dëgg la, dëgg la.
Ci lépp sa yaay ju baax bi rek.
Dëgg la.
Moo leen ko defal.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax sa yaay suñu mag bu baax la.
Dëgg la, dëgg la.
Lii yëpp moom.
Dëgg la.
Ak sa baay baax bi, baay de ba jaay.
Dëgg la, Yàlla leen Yàlla yërëm tey.
Yow loo gis rek séentu leneen ci sa kanam, xam ni li nekk sa kanam moo dàq lii lépp.
Dëgg la, dëgg la.
Li sa kanam lépp mooy dàq lii.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, te nga wax nag ci sa nijaay yi nekk ci àll bi di dem ay gànnaar rek yooyu.
Waaw, Yàlla baax na. Da ngeen di, nijaay, da ngeen di fexe def li may def, da ngeen di fexe rek takk ndigg yi daal di fecc, te xam naa leen ku leen tëggal sax ngeen fecc. Su ngeen mënee fecc rek ñu dem, ah, ku mën a fecc rek ñu ànd dem.
Xanaa dégg nga nijaay jekk li muy wax ci kaset bi, nee na sunu maam ñu ko jàngal bilib lip sa bilib lip. Xanaa déggoo loolu?
Ah.
Déggoo sa maam sa nijaay jekk li muy wax ci kaset bi, nee na sunu ñu ko jàngal sa mbilib lip sa mbilib lip.
Ayca.
Waaw, dañuy
Kon préparé wut leen caay yu rëy ñu ànd dem.
Caay yu mag laay wut, ca xam nga mooy lu.
Jeex na Tons, jeex na, jeex na Tons.
Ñu mbilib lip rek.
Jërëjëf.
Jërëjëf, moom mu wootee Mauritanie, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Mu mel ne sànq bi ngay wax nee nga As, ñun fecc ak tëgg rek la ñu xam. Mais est-ce que tamit yeneen sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu fulaal nañ torop li nga xam ne moom ngeen di liggéey? Est-ce que mosu leen ci dégg ku leen critiquer wala dara, ñoom ñi nga xam ne ñooy liggéey yu demee noonu?
Waaw, man bi may soog a dem, léegi sax loolu amatul, parce que dañuy yàkkamti dem liggéey ba wàcc, am tuuti wecc dikk seetaan si nu. Wax dëgg Yàlla dama koy gis te ñu baax lan. Te dañuy apprécier, parce que bi may soog a dem nag, dama amoon naa fa benn problème bu ndaw rek. Benn waay boo xam ne nag bawol bawol la. Comme sama genre Assane Ndiaye, Bawol Production. Nan ma: "As Ndiaye, yow doo bàyyi sa jémbe yi nga yor nii ak sa sabar yi te sànni ko fële te dem tëggi. Yow bàyyi, doo dem liggéey te bàyyi li." Ma daal di xaw a mer ci li ma wax quoi. Mais après ma comprendre ko nag, mu mujj la woon sama xarit, ñu ngi ko tudde Ndias Mbaye, mu mujj doon sama xarit, jàngal ma togg, jàngal ma lépp, may ànd ak moom di jaay, mu may wan yoon bi. Ma demee nag ba affaire yi dox nag, ba ma commencé xam tubaab yi nag, ci laa kii. Mais vraiment ñoom it dañuy sonn, dañuy góorgóorlu, te fu nu paree nag dañuy seetaan si. Dañuy yàkkamti, parce que ñoom foo leen fekk bu ñu liggéey ba pare ñu ngi ci télé bi. Waaw, surtout nag TFM, foo leen fekk ñu ngi ci télé bi di seetaan. Pour di seetaan affaire yi, parce que loolu moo leen di mooy dundal seen xol, parce que Europe dafa metti daal.
Dëgg la.
Waaw, ma bëgg nag ñu gën leen a jàppale rek, te laaj bopp bi rek ñu bàyyi ko daal. Parce que metti na lool.
Dafa metti torop, lu am solo la. Ñu dem nag seetaani quelques éléments yoo xam ne defar nañ ko benn compil si rek li nga xam ne moom la As di liggéey foofu la ca Espagne, ñu dellu si waat ci waxtaan bi. Loolu yëpp muy bale jàmm bi nga xam ne ñoo nekk foofule ca Espagne di liggéey ànd ak suñu invité tey. Beneen mbokk mi ngi ci ligne bi. Mbokk, allo, allo, salaamaaleykum, allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, soxna si, na nga def?
Waa, kenn naa def.
Maa ngi sant bu baax. Noo tudd?
Maa ngi fi.
Da ngay wàññi télé bi tuuti ndax ñu mu gën a mën a waxtaan.
Waaw, man Nguy Faama laa tudd. Wàññi ko.
Nguy Faama.
Man Nguy Faama laa tudd.
Fooy wootee? Foo ñuy woowee, Nguy?
Louga, Louga.
Louga. Waaye yow rek la ñuy déglu, yow sawar naa ci ndax sama maam Nguy Faama la tudd.
Louga, Louga.
Su mbokk, sama mbokk njaamu njaam.
Waaw, moom sama maam Nguy Faama la tudd. Jëlal.
Sama jëkkër nga invité, As Ndiaye, man jabar Alaaji Sumaare laa.
Ndeysaan, yow rek la ñuy déglu.
Sama jëkkër nga invité, As Ndiaye, jabaru Alaaji Soumaré laa.
Dëgg la.
Da ngaa invité nag ku baax. Suñu xarit, suñu lépp.
Dëgg la.
Koo xam ne dañuy jàppale ñun ñii sax nga xamante ne ay jabaram lañu. Kii gudd fan koy ñaanal ak wér gi yaram. Yàlla bàyyi ko jabaram.
Amiin.
Ñun namuñu dara, As a tax ñun namuñu dara. Barke Serigne Touba Mbacke di ñu jàppale. Muy taan ko bi ci kër gi, ñu ne ñoom Ma Fatou Anta Ñang, ñëpp jóg nañu, kenn nelawatu. Ndax dangaa koo xamante ni kii moo tax ñun ñu am faveur ci Louga. War na Sëñ Touba, ku ñu lekk rek moom moo tax. Mënumaa wax nag, su ma waxee damay jooy, moom xam na, man xam naa.
Dëgg la, dëgg la.
Jabaram Maam Xuja xam na.
Dëgg la.
Lu ne la ñuy defaral.
Dëgg la.
Soo ba léegi nelaw ma, maa ngi ci ligne bi toog. Waaw, xaaral ma paas la Maam Fatou.
D'accord.
Kooku sama séeri la, ñoom ñëpp a ma nopp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ah, ñoom kay wane nañ ko.
Samay jabar yi rakk, samay jabar yi mag.
Tey nag dafa mel ne Louga yëngu na.
Waaw, waaw.
Ndax waa Louga yëpp ñu ngi leen di nuyu, maa ngi fay nuyu Fatou tamit, sama xarit bu baax la. Ñu àggali rek As, ñoom tey ji defe naa ñu ngi wane seen bopp. Ñu ngi doon waxtaanee ci wàllu crise bi, waaye yow am nga noo ñu ko expliquer. Ba nga xamante ne bii du laalul côté culture bi bu baax.
Waaw, laal na ko sax.
Mais pas comme yeneen secteurs yi.
Waaw, parce que ñun danoo doylu artiste. Te li ngay def doo ko def pour xaalis. Da nga koy def pour bëgg-bëgg.
Bëgg-bëgg la.
Démb suñ ki nga xam ne moom lay ñëpp di roy ci àdduna, muy Youssou Ndour. Maa ngi koy dégg ci télé bi mu koy wax. Te loolu dafay dëgg. Aar da nga koy bëgg. Lu la ca fekk fekk la ci. Mais su fekkee da ngay fecc wala ngay tëgg ba ci mbëri tey ngay bëre, xalaat ci xaalis, doo ci avancé.
Doo gaaw a dem.
Tey ñi ci avancé ñëpp tey dañ doon ñoo xam ni dañ koo bëgg rek mu nekk seen xol.
Passion la ci ñoom.
Voilà, bu ko defee après li ci ñëw nag dala ciy fekk si. Mais loo nekk da ngay nekk ci aar bi di fecc, yaa ngi yaakaar ni naa fecc wala ma tëgg, su ma demee ba am benn côté bu ma kii daal di dem tabax sama benn kër, commencé ko luye bàyyi, wala ma ubbi sama benn bitik, mënoo cee am li. Mais boo ko defee sa xol, Yàlla daf lay ciy dimbali. Te aar mën na ànd ak lépp, mën na ànd ak lépp ci àddina. Lépp loo ko booleel day ànd ak Moom.
Day dem.
Waaw.
Ba pare boole kook nag nga yore ay nit di leen liggéeyloo, di leen fay salaire tam, loolu yëpp di participer ci économie dëkk bi, macha Allah.
Dëgg la.
Ndax lii la ñu ci soxla. Ñu jël beneen téléspectateur bi nga xam ne moo nekk en ligne ci seen émission Diaspora. Allo.
Ah.
Salaamaaleykum.
Na nga def?
Maa ngi sant bu baax, sëñ bi, noo tudd?
Man la Ablaye Dieng.
Ablaye Dieng, waaye Ablaye Dieng chéri Bodé ngooku, waaye Ablaye Dieng, ñu ngi lay nuyu di la bàyyee nag sa xarit. Ah, allo, allo.
Waaw, ma ne kooku dugg foofu ñu invité.
Waaw.
Kooku lu mel nii.
Dëgg la.
Parce que sama mag la.
Ndeysaan.
Sama xarit la. Sama wujju pétrole la.
Ablaye Dieng nag bàyyi ñu wujju peccor ci góor ba ci set nga wax ko loolu amulaa ci góor.
Ma sonal de.
Ma xarit ba. Amul ku baax nag. Ku bëgg Serigne Touba.
Dëgg la.
Mu doon koo xam ne dafa bëgg ma Alaaji Baara ñu fi jigéen, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Moo tax kon yu mel nii tamit buñ ko si invité damay wax yow wax naa la ko ba.
Ah, c'est dommage, Ablaye Dieng ndeysaan moo doon woote.
Waaw, moom nag Yàlla dafa dogal. Dafa ma fekk ci kër gi. Mu doon nit ku baax di ànd ak man.
Waaw, ku baax la moom.
Voilà, Yàlla dogal nag depuis muy ànd ak man ba léegi, jàmm rek leen séq. Dafa ma bëgg nag, moom rek moo may reeloo. Yenn saa yi nag damay xaw a am nu ma mel, mais bu ñëwee kër ga rek damay xaw am nu ma mel. Moom mooy ñëw ñu toog waxtaan, añ kafre dàq bëre, di ko nuyu, di nuyu jabaram.
Dëgg la.
Di nuyu nag ay mbokkam, waaw.
Wujju peccorgo bi rek ma ci jaaxal. Waaw, xam nga góor nu muy nekkee.
Waaw, loolu day ma ci jaaxal. Waaw, bis bu ne mu wax ma ko.
Waaw.
Ba léegi dama ci solal nag. Mais nag moom bu sama ànd ak moom, li koy waral mooy ree gi may ànd ak moom day tax rek dama naan ko Ablaye kan bàyyil Fatou, bàyyi lépp.
Nga ñëw ñu ànd.
Ànd ak man Espagne ñu dem, muy toog may wax may ree rek.
Ndeysaan, nit ku jàmm la, nit ku baax la.
Ku baax a baax la, maa ngi koy nuyu bu baax nag.
Dëgg la.
Di ko wax ba mu góorgóorlu, Yàlla na nu Yàlla jàppale.
Amin, amin. Ñu jël keneen ki nekk ci ligne bi. Allo.
Waaw, allo As.
Waaw.
Waaw, allo As.
Waaw, allo, kooku kan la?
Ah, man la Mame Fatou, ana As.
Ah, kooku sama séeri la, séeri.
Ah waaw.
Séeri Ibrahima.
Macha Allah, sa séeri yaa ngi bëgg a bëri.
Waaw, gisoo ah.
Man moom xoolal, man moom As, man damaa kontaan, man ma wax.
Dëgg la.
Man damaa kontaan ba fi mu toll nii, man maa caatu kër gi, man su ma fi ñëwee, waa saa yoo ñëwee Louga.
Waaw.
Soo ñëwee maay sa chéri, maay sa lépp ah.
Waaw.
Mënu maa wax na, waaye maa ngi lay ñaanal, wóor na sëñ Fall, su fekkee sëñ Fall mi nga yaakaar.
Waaw.
Yal na la Yàlla may ay ndami ndami ndam.
Amin, amin, ñu bokk. Amin.
Yaag maam xujjee ngeen.
Amin, amin.
Dëgg la, mi ngi ñaanal maam Khoudia mu baax moomu la, macha Allah. Ñu ñëw nag as ci li nga xam ne mooy ñi ngi wax wàllu immigration, il faut que ñu équilibré.
Waaw.
Parce que tey tamit tam maa ngi lire sax ci presse bi ñu ne am na ñaari sénégalais yoo xamante ne dañ leen for ci ndox mi fële ca Maroc.
Waaw.
May dégg consul bi di ci prononcé wu. Seeni këyit la ñu xamee ne ñii ay sénégalais lañ.
Dëgg la.
Xamuñu woon sax seeni waajur. Mu nekk ay coono yoo xamante ne yaakaaroon nañ ne jóg na fi, waaye ba tey mi ngi am. For nañ ci ñaari koor.
Dëgg la.
Loolu bëri na tam ci li nga xam ne moom moo di Espagne. Lan nga ciy wax, As?
Waaw, loolu li ma siy wax mooy Yàlla bu la bindee rek, lépp lu mu namm ci yow da koy def. Te damaa gis loolu, man mii metti na ma lool. Dafa am nag ñoo xam ne am na ay moyens nu génne dëkk bi liggéey. Xëy na bu Yàlla dogaloon liggéey am ci dëkk bi, bu boobaa kenn du bëgg a dem. Man bëgguma wax kenn bul dem, mais bëgguma wax kenn toogal. Damay wax rek, képp ku Yàlla bëgg te nga bëgg a dem te sa ceeb nekk fa, Yàlla na la fa Yàlla yóbbu, nga lekk ko. Te dem dem bi nag, li gën a am solo rek mooy nga dem dem bu am solo, bu rafet. Yàlla nag moom moom nit ñi, moom àddina bépp, te képp ku Yàlla tudd ni ci géej gi ngay yem, fa nga yem. Mais nag bu ma sañoon ñu dem dem bu rafet, parce que am na noo
Yow gis nga ci ay exemple ci Espagne boobu, mun nga ñu ci waxal tuuti?
Waaw, parce que ñi dee ci géej gi moo ëpp ñi dugg. Dañ koy nëbb. Am na ñoo xam ne dañoo réer seen mbokk, am na ñoo xam ni kenn gisu leen.
Dëgg la. Bis bu set ñu jox ñu benn
Te man bis bu ne, waaw, bis bu ne ma taseeg ay nit ñu ñëw samay kër, bu ñu ñëwee ma jël leen, dalal leen, jàppale leen, wan leen yoon, su ma mee jàppale leen ñu liggéey, jël ñu bare bari jàppale naa leen ci loolu. Ma leen di ñaan nag Yàlla dimbalee ci loolu bu ëllëgi dee. Li ma gën a naqari nag Bëri na lool lool lool.
Te dafa bëri Espagne. Kon bis bu set da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw noonu.
Waaw, dañuy ñëw sonn, jaar ci géej gi.
Ci géej gi lañuy jaar.
Maanaam loolu nag duma leen wax ni normalul, parce que du yoon. Waaye li koy waral mooy da nga bëgg a daan sa doole. Tubaab bi bu ñëwee dañ naan mais ñii ñu ngi ñëw, mais ñoom amuñu leen luñ jàpp, kon bu ñëwee dañ leen a war a jàppale. Day am tubaab yu xeex di wax loolu.
Yu baax sax.
Mais nag li gën a garaaw mooy jaar ci géej gi, parce que dee gi moo ëpp, parce que ñi leen yóbbu dañ leen di nax, duñ leen wax li ci nekk. Mais ñi ci dee moo ëpp, parce que danaan la rek nan dem, mais ku xam ni yow boo demee da ngay dee, doo ci dugg. Mais duñ leen wax li ci nekk. May ñaan Yàlla kenn ku ci nekk bala nga ciy jóg di dem nga informé wu, laaj lu leer bala nga ci dugg. Parce que li ci dee moo fu 15 yoon li ci dugg. Te li ci duggit buñ demee dañuy découragé, dañuy ñibbisiwaat. Te léegi gën naa garaaw Espagne instant yi, boo bëggee dégg dëgg, Europe metti na metti goo xam ni tubaab yi sax ñoo bëgg a ñëw investir fii.
Immigré.
Waaw, immigré nag dafa metti. Mais nag ñi ci dee, Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Amiin waay.
Ñi ci demagul, maa ngi leen di ñaan ci barke Sëñ Fallou ñu wut ay yeneen i pexe ba dem ci jàmm. Ñi dem ba yeggit ñu ñaanal ñi, te buñ demee ñoom ñi gis situation yi fa nekk ak yoonu géej gi ni mu mettee, ñu woo leen ni leen bu leen ñëw parce que metti na. Parce que ku ne laay gis. Façon nit ku nekk.
Gis nga ci kaabu la yéem ba mu jàpp la ba nga bëgg a nelaw mu tëla.
Waaw, man gis naa cas boo xam ne du ma ko bëgg a nettali. Madrid la nu dale quoi. Koo xam ni dafa mujj ñëw am ay problème ba mu metti, ñun ñoo ko mujjoon doon dayaleel ba mu ñibbisi, mais da daan mujj di dem àll sëgg ci di ko jëfandikoo waat. Loolu lépp li ko waral mooy jaar gi mu jaar ci géej gi mu metti ak yeneen i cas yoo xam ne bëgguma ko di wax sax quoi. May ñaan Yàlla ñi ci demagul, Yàlla na leen sëñ Fallou jàppale ñu jaar ci beneen yoon. Ñi fa nekk jéem a woon ni leen bu leen ko def, parce que ñi dem du ay risque, dañ leen a waxul dëgg gi. Looloo waral problème boobu di am.
Di am.
May ñaan Yàlla na leen sëñ Fallou jàppale ak maam Cheikh Mbaye, sama sëriñu baay ak sama sëriñ, Yàlla dimbali leen bala ñuy demati ñu laajte bu baax.
Dëgg la.
Ba xam li ci nekk. Te tamit ñu jàppale nu comme léegi tubaab yi, te am na leen lu ma gis mu neex ma lool lool. Mooy tubaab yi dugg fii di ñaan visa. Te loolu Waaw, te loolu bi ma déggee ni am na, damaa kontaan.
Réciprocité.
Lu tax ma am Mooy dama dégg ni ki nga xam ne mooy lépp muy Youssou Ndour, dégg naa loolu moo ko créé, moo ko Sama xol bi sedd ci lool.
Ah, ñëpp ci kontaan nag. Moo ko créé. Muy lu neex ñëpp nag.
Voilà. Loolu nag Yàlla nanu wut visa daal.
Waaw, niñ koy wutee di rang, ñoom it nañ ko wutee
Parce que bu boobaa waaw, bu boobaa dana gën a neex. Waaw, parce que damay am sama xarit tubaab bi naan ma ah, nan laay def ba dugg pour wut visa.
Loolu dama ci kontaan.
Lu am solo la.
Waaw, loolu yàlla na ko Yàlla gën a continuer.
Continuer. Jërëjëf As. Ñu jël keneen ki nga xam ne moo nekk en ligne ci biir seen émission Diaspora. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sëñ bi, noo tudd?
Ndaama Seck.
Ah, Ndaama, fooy wootee?
Man Italie laay wootee.
Kooku sama rakk la, Ndaama.
Ñi ngi nuyu waa Italie yëpp, di la dalal ak jàmm. As mi ngi lay déglu.
Waaw, kii dafa nekk suñu grand boo xam ne ñoo bokk ndey, nekkandoo fii ci saa bi, mais man avant may wax sax li ñu seex lépp ci côté liggéey, man dama koy wax chaque fois, moom dafa bokk ci nit ñi nga xam ne man souvent ay référence lañ. Xam nga dañuy xool ci ñoom li ñuy def, exemple yi ñu wane ci moom ñoo tax, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo tax nit ñi xam ne géwël terewul nga am jom, terewul nga nekk ñu war a joxoñ, war a xam ni kii ni nit kuy dem ci kanam la. Liggéey rek la gëm, xam nga. Moo tax man ak moom tamit ñu mën a nekk.
Dëgg la, dëgg la rak.
Groupe boobu muy nekk nag dafa nekk mu yor moom dafa nekk groupe boo xam ni yàgg na ñëw ci Europe, muy liggéey ay xale di leen teg ci yoon. Fii ba léegi dama leen yaat parce que indi naa leen fi moom, man ak moom noonu.
Dëgg la.
Ñu ñëw fii def festival boo xam ne ba léegi tubaab yi chaque fois dañ naan ma groupe boobu fu ñu nekk, Sénégalais yi di ko wax. Xam nga, te loolu dafa nekk loo xam ni ñun lu ñu kontaan la, ndax dafa am genre nit yoo xam ne dañuy commencé ci zéro, kenn du leen dimbali, kenn du leen jàppale. Ñu Fekk seen yëfu bopp ba ñëpp di ci jàppale ay nit yu bëree bëri, nekk ay exemple.
Dëgg la.
Te moom ci la bokk, wax dëgg Yàlla, ak Serigne Bamba.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga, ñu duñu def daal lu di ko ñaanal Yàlla moom lu nga xam ne mu bëgg Yàlla defal ko ci barke Sëñ Tuubaa, ci barke Sëñ Fall mi mu yaakaar.
Amiin, amiin.
Am na suñu benn grand bu nekk fii, ñu ngi koy nuyu, dan ci xole la tëdd ne.
Turam bi doy na waar.
Ah, xam na ko bu baax, mais mi ngi koy nuyu bu baax a baax.
Kooku.
Waaw, xaaral ma jox ko ko une minute dan. Waaw.
Allo, waaw. Waaw.
Lu bees mais kontaan nañ nag da laa gis quoi.
Ah.
Waaye bu la gisee da ngay dégg nag, xam nga ñun ku dëkk Louga moom bu la gisee fii da ngay jëg quoi.
Waa, dëgg la de, dëgg la de. Yéen waa Louga moom da ngeen a solidarité ba mu ëpp.
Kontaan na, ñi ngi nuyu waa Italie yëpp, woo ki nga xam ne moom moo di As Torino.
Waaw, Ndaama.
Ndaama, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, moo fay yóbbu artistes yi, moo fay yóbbu ñëpp foofu, ku fa joué moo la fay yóbbu. Yóbbu na fa bale ba, yóbbu na fa ñëpp. Ku baax la, sama rakk ju baax la.
Dëgg la. Sénégalais yi nekk Italie yëpp ñu ngi leen di nuyu, ñoom ñëpp ñoo xam fu ñu mën a nekk ci Italie rek, ñu ngi leen di nuyu, di kontaan ci ñoom, rawatina nag ki nga xam ne moom moo di Awa Kundul, moom itam artiste la nekk foofu ci Italie di Dóor waar. Ñu voilà, ñu jël nag dernier appel bi nag door a tàggoo, ndax fi mu ne ngéwël yëngu na, Louga yëngu na, Europe yëngu na, macha Allah, te loolu yëpp As ak groupe Jàmm ko waral. Ñu jël benn téléspectateur bu mujj nag laataa ñuy wax ci xew-xew bu rëy bi As di wàcc. Allo, allo. Waaw, mu mel ne moom dem na. As nag mu am nag Festi Jàmm bi di troisième édition bi, mu nekk lu am solo, nga ñëw ci nag laataa ñu tàggatoo ak téléspectateurs yi, ndax boo xoolee sax sànq BA baa ngi jàll. Waaye da ngay nar a def lu rëy nag As, ndax nag yan wu culture bi jël nga li nga xam ne mooy destination Sénégal di ko yóbbu ba ñoom ñu bëgg a xam Sénégal, nga fi indi ay mbëru espagnol, di fi indi tamit ay ballet, ay troupe yoo xamante ne daanaka toll na ci lu mat 100 espagnol yoo fas yéene indi diggante li nga xam ne moom mooy le 3 ba le 8 décembre.
Waaw, dëgg la. Boo gisee ma créé loolu, man dama daan ànd ak tournée ballet, di dem ànd ak sama ñoom papa di def tournée, di seetaan ni ñuy defee festival yi, te ñu koy def ay nit la comme ñun. Kon bëgg nañ ci ndimbal nag buñ ci mënee jàppale, parce que du rek dañuy dem fecc rek. Ñun dañuy fecc di jàppale artistes yi.
Te fecc yooyu dafa am mise en scène sax. Boo ko xoolee Da ngay lire mën a comprendre.
rafet. Waaw, tubaab yi xam ñun li ñuy fecc lan la, loolu tax ñu bëgg nu, te ñiy ñëw nii ñoom ñëpp ay cadre lan. Ñoo xam ni macha Allah Yàlla daf leen a dimbali. Mais man sama ci lii art bi ñuy def ak ñi ma invité, bëgguma ñu ñëw Sénégal rek fecc dem. Dama bëgg bu ñu ñëwee ñu créer fi ay affaire ba ñu nekk Sénégal dootuñu bëgg a dem, parce que Europe kéemaane na kéemaane goo xam ni ñoom dañoo bëgg a ñëw pour investir, def ay tool, def ay liggéey. Kon du rek art. Boo gisee ma organiser spectacle bi, def Festi Jàmm, def ko troisième édition pour doxal tourisme, pour doxal culture Sénégal. Moo tax ma Invité leen ñu ñëw nag jàppale see ma ci festival bi. Def naa ko daaw, def ko ren. Ma bëggoon nag ministre de la culture jël lépp delloo ko Youssou Ndour. Mi nga xam ne Waaw, l'homme de Bercy, waaw, loolu dama ci wax nag Assane, ni ko Assane, xam nga lu ñuy def?
Ak l'homme de Bercy.
Làmb ji noonu ko tuddee l'homme de Bercy. Bi ñu ko waxee nag l'homme de Bercy, Mara Dieng mënuma déedéet fii, déedéet, goro sax laa koy wax parce que sama goro la.
Ndeysaan.
Parce que Ku baax la.
ku baax la.
Mënuma déedéet, dañuy jëlaat woo ci Mbaye Gueye Faye tamit laaj ko, parce que kooku moom mooy sama lépp, Mbaye Gueye Faye.
Kenn du moom.
Mënuma defal loolu, loolu rafet na. Ma daan ni kon nan jël làmb ji tuddee ko l'homme de Bercy. Mu ni déedéet, du ma def loolu, damay jëlaat lépp delloo ko Youssou Ndour, parce que mooy sama lépp.
Ndeysaan.
Ma gën ci kontaan nag. Waaw, loolu nag moo tax ñu jëlaat lépp delloo ko ko. Di ci woo nag sama goro bu am importance. Ñu koy wax Fatou Guewel.
Waaw, dëgg neexul nag.
Tey su ma dëkkee Dakar am fi kër, gannaaw Yàlla moom moo tax.
Chéri Joseph Mbaye.
Ma ngoog, waaw, grand Joseph nag day nit ku baax di ma conseiller.
Assane Ndiaye ñu ngi may signalé ne ma mi ngi ci ligne bi, du jéem na sonn dugg ba sonn.
Waa Assane nag moom it ku am solo la. Doon nit ku baax. Ñu ànd bi ma ne ko man daal dama bëgg a organiser festi jàmm, mais ci biir festi jàmm lan moo waral làmb ji, dama ko bëgg a leeral. Man du ma promoteur làmb. Du ma promoteur làmb, man musique laay def ak spectacle. Assane nag mooy promoteur làmb. Mais comme damay indaale ay mbër yu jógee Las Palmas, te mbër yooyu gagné champion du monde, gagné champion du Europe.
Waaw, xam nga.
Looloo waral tax nag ñu def làmb ji tuddee ko l'homme de Bercy, di ci woon ak Sénégal gépp. Mais ci ji tey bu déwénee man na bañ a doon làmb, bu déwénee leneen leen indi. At mu jot ak li ñuy Loolu
ak li ñuy indi. waral tamit am na ballet espagnol yi dañuy ñëwaale.
Waaw, ballet espagnol yi dañuy ñëwaale.
Maanaam dina toll ci 100 espagnol yoo xam ne dinañ ñëw ñu dalal leen.
Ñu dalal leen fii ci Sénégal.
Maam ko jëyit mi ngi woote ci suba ba tey.
Waaw, gis waaw, kooku nag moom. Waaw, moom nag kooku nag mooy sama jabar joo xam ne wax dëgg Yàlla daf ma jàppale.
Ndeysaan.
Bëgg ma, respecté ma.
Nit ku baax la.
Xam li ma bëgg mu koy def.
Yaayam
ba pare nag lu ma sol lu rafet moom moo ko ñaw. Moom nag bu njëkk, léegi liggéeykat la, mais bu njëkk lekk xaalis rek la xamoon. Da nga koy yónnee 200 000 mu lekk wala 100 000. Mais ma ne ko non, kaay dama lay jàngal nu ñuy liggéeyee. Wutal ko cosmétique. Mu lekk ko. Ma wutal ko yóbbu ko Maroc, Allemagne, fu ne mu lekk. Mais bii yoon gis naa ci moom jàmbaar goo xam ni macha Allah. Mi ngi may jàppale bu baax. Di ma toppatoo nag. Ma koy ñaanal gudd fan, wér gi yaram.
Amiin.
Di nuyu nag sama famille yépp.
Dëgg la.
Waaw, di nuyu ñëpp nag, di nuyu nag koo xam ne dama koy nuyu spécial, muy sama yaay Codé Samb. Mi nga xam dafa nekk Louga. Sama yaay teel a génn àddina.
Ndeysaan.
Mu bàyyi koog ñun. Ñun ñëpp ñu nekk ci moom, mu yor nu, yiir nu. Di nu toppatoo. Di nu yërëm, di nu jàppale. Maa ngi koy nag nuyu bu baax. Keps.
Jërëjëf As, foog naa ne egg nañ ci cappaandawu émission bi.
Dama loo manqué nag.
Waaw.
Dama def ak Rita Marley ay tournée.
Waaw, wax nga dëgg.
Voilà.
Loolu ëpp naa bañ a wax.
Ok.
Rita Marley nga xam ne nag jabar la woon ci ki nga xam ne moo di Robert Nesta Marley, bu Bob Marley.
Ma ngoog.
Di ndaanaan kullu fadrin, ba mu génne àdduna ak léegi kenn xamul kañ la.
Dëgg la.
Waaye terewul ba tey 83 ba tey. Mi ngi mel ne mi ngi dund ba léegi, ndax lim lu rëy lim fi def. Waaye jabaram tam bu ñëwee foog naa ne di def ay tournée yow damaa bëgg nga ñëw ci loolu.
Waaw, foofu nag boo gisee, parce que ñu bari dañuy dégg As rek te xam na ki As. Man musicien laa, di percussionniste, di def lépp. Jéem naa lu ne, dama koy jéem, parce que lu ne def naa ko, takk naa càkkaaba, dama ciy dellu.
Ah, man de càkkaaba bee ma jaaxal. Ngay lekk xale.
Mais dama daan musique. Musique bi nag dama ci nekkoon lool. Bu Rita Marley ma say ñëw Espagne, day dajale musiciens yëpp, kenn ku ne mu tànn ci, parce que du indi groupe am ni yow yaay def ak moom tournée. Man nag mu jël ma comme percussionniste, man maa def ak moom tournée Espagne yëpp.
Loolu
Kongaas, jémbe bu garabu sabar. Loolu def naa ko ak moom. Mu bëgg tamit Sénégal xam ni man damay liggéey ci art bi. Musique amul looy def ci musique te xaw ma ko. Amul looy fooy yëkkati tànk te xaw ma ko. Kon loolu tamit jar na wax pour nit ñi xam lan mooy liggéey bi.
bu baax
Ma lay gërëm lool nag, di la sant, parce que forcé nga ma pour ma ñëw, parce que man mun wax ci caméra, boo dee gis nag maa ngi pati.
Waaye As, quoi daal tey moom góorgóorlu nga.
mais góorgóorlu naa nag
Ñu ngi lay jaajëfal, émission bi jeex na, kontaanoon nañ torop ci am la fii ci plateau bi, di wax ne nag yooyu nga def ak tournée yeeg yi nga xam ne def nga kook ay Rita Marley yu demee noonu, dinañ ci ñëwaat ci jëmmi jamono ci yeneen émission. Di remercier nag équipe bi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp ci liggéey bi, muy Patrick, muy Muntaga, muy ki nga xam ne moo di Papi Mbow, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, ak ñoom bii beeg ñoom.
Ñoom ñëpp kontaan ci ñoom bu baax. Di remercier nag Nene Diallo, ah Neyman coiffure Patrick. Xam naa ne tey bindoo écritel bi moom moo ñëw ci coiffure bi, ndax moom nag macha Allah mi ngi ci yoonam, waaye coiffure bi mu def semaine bi rek da ngay gis ci télé yi yëpp daal ñu reprendre coiffure bi, mooy wane ne li muy def ci yoon rek la ko teg ak temps. Nene Diallo Neyman coiffure moo def coupe bi. Di leen dig daje altine bi di ñëw incha Allah ci yeneen numéro Diaspora. Jaajëf mbokk yi.